Léegi nga ñëw ci aqsaamu nasqi, muy xaaji nasqu bi itibaaril mansuuq. Bu ñu xoolee la ñuy folli, nasqu day doon ay xaaj. Moom la borom téere bi rahimahullah di wax fii: wa yajuuzu nasqu rasmi wa baqaau lxukm, wa nasqu lxukmi wa baqaau rasmi, wa nasqu ila badalin wa ila gayri badal, wa ila ma huwa aglad wa ila ma huwa aqaf. Mu ne wa yajuuzu, dana dagan, nasqu rasmi, nasqu mbind mi, wa baqaa'ul xukmi, ak desug àtte bi. Jaayis la nasqu ñu jëlee fi njàng mi, nga xam ne lii lu Yàlla wàcce la, mu bokk ci alquranul karim, yonent bi jàng ko, jàngal ko saxaaba yi, Yàlla folli ko, jëlee ko, yëkkati ko, bokkutut ci alquran. Doonte àtte yam doon digle wala yam doon tere, àtte yaa ngi fi ba léegi ñu di ko àtte woo. Benn wa nasqul xukmi, ak nasqu àtte, wa baqaaw rasmi, ak desug mbind mi. Wala safaan bi mooy loo xam ne Yàlla wàccee na ko muy alquran, ñu ngi koy jàng, waaye nag àtte yam joxe woon, bu dee lum digloon wala lum tere, kenn àtte woowu ko, ndax it baneen ñëw na bu ko folli. Ñu ngi koy jàng rek, mbind mi mi ngi des ci alquran, ñu ngi koy jàng, waaye àtte ya moom Yàlla yëkkati na ko, kenn àtte woowu ko. Ñaare ngi noonu, ñaar yi la indi, waaye des na ñetteel. Comme téereb tàmbali la day gàttal, waaye ñetteel ba mooy wa nasqu rasmi wal xukmi maam, boolante mbind maak àtte ba yépp nasqu, yëkkati ko, bokkutut ci alquran, jàngatuñ ko, àtte wootuñ ko, lu ci ne am na. Kon gis nga mbay, yaa ngi dégg de, baax na. Ñetti xaaj yaa ngi noonu. Mooy nasqu rasmi. Bu ñu waxee rasmi mooy tilaawa, dañuy folli njàng mi. Lii Yàlla ko wàccee ci yonantu, mu jàng ko, jàngu saaba, muy alquran, ba jamono mu soob Yàlla, Yàlla yëkkati loola, bokkatut ci alquran, nekkatut ci kaamil bi, kenn jàngatu ko. Loola sax ñaari xaaj la. Am na ci loo xam ne Yàlla da ko fàtteloo yonent bi ak saxaaba yi, kenn xamatu ko. Moom la wax ca maa nansax min aayatin aw nunsiha, aw nunsiha, wala ñu fàtte loola. Bu yonentu fàtte, ana ñam doon jàngal taxutul ñuy wax. Te Yàlla waxoon ko ca fala sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, doo fàtte lu dul lu soob Yàlla. Loola soob Yàlla moom la ko wax aw nunsiha, buñ la ko fàtteloo naati bi xayri minha aw misliha. Kon nasqu rasmi dañuy folli aaya yi, kenn jàngatut ko, bokkatut ci alquran, waaye baqaawul xukmi, àtte ba mu doon digle moom mi ngi fi ba léegi. Loolu boo ci bëggee misaal, buñ demee ci sunna, ci saxiixul Buxaari ak Muslim, muy xadis boo xam ne muttafaqun alayhi, xadis bu wér, waaye xadis bu xaw a gudd, ñu jël ci lañ soxla rek. Sayyidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mooy nettali: kaana fi ma unzila ayatu rajmi fa qara'naaha wa wa'aynaaha wa aqalnaaha wa rajama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rajamna ba'da. Omar nee na bokk na ci kanam saxaaba yu bari la ko doon waxee, ñëpp ànd ci ak moom, bokk na ci li ñu wàcce woon muy alquran ayatu rajmi. Xam nga li ñuy jàng ci alquran ñun ca suuratu nuur, muy azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Njaalookat bu góor ak bu jigéen, ku ci ne na ngeen ko caw 100 yar bu njaaloo ga saxee. Loola nag mooy kii njaaloo te xayru muxsan, du ko sangewu, waaye ki sangewu, moo xam góor la wala jigéen, ba noppi njaaloo, kooku li lislaam àtte ci moom mooy dañ koy raj mu jam ay doj ba mu faatu. Li ñuy wax nag mooy gor, waaye jaam bi, jaam bu góor bi ak bu jigéen bi, jébéer bi, ku ci njaaloo, moo xam sangewu na wala sangewul, àtte bi lislaam ci moom mooy caw ko 50 yar. Léegi ayatu rajm bii la Omar wax ne damay ragal jamono ñëw ñu naan fu ko Yàlla wax, nekkul ci alquran. Omar nee na wàccoon na, fa qara'naaha, ñu jàng ko, man ak yéen ñi may waxal ñun ñëpp ñu jàng ko, wa wa'aynaaha, ñu wattu ko, wa aqalnaaha, ñu xelu ko, xam ko, ba noppi yonantu jëfee ko, wa rajama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba wuyu ji boroomam, wa rajam naa ba'doo, gannaawam ni ngi nii di continuer di ko jëfee. Waaw, aaya boobu nu mu demee woon? Wa cheyqu wa cheyqatu ida zanaya farjumuhuma albat. Fan la nekkoon? Ca aaya sàcc bu góor ak bu jigéen, maanaam ca wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma Jazaan bima kasaba. La ca toppoon mooy wa cheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albat. Mag mu góor mi ak mag mu jigéen mi, maanaam ñi sangewoo buñ njaaloo na ngeen leen rajmu. Nakaala min Allahi wallahu azizun hakim door a ñëw. Loolu alquran la woon, Yàlla la soob mu rafu ko, yëkkati ko, bokkutut ci alquran. Bul fàtt ne mukk maanaam nasqu ci luga arabiya bokk na ca jëlee fa mbir ma nga xam dañ ko fii jëlee. Comme ni mu amoon beneen maanaa mooy mbir mi dañ koo toxal, mi ngi fii ñu yóbbuwaat ko feneen, mu ñaar yëpp placé. Waaye maanaa mu njëkk mooy jëlee ko fi complètement, dootoo ko dégg, dootoo ko gis. Comme ayatu rajm bi nga xam ne baat yi lañ folli, waaye àtte bi lam doon digle ba léegi lu ñuy jëfe la. Waaw, loolu nag bunt la boo xam ne yahud yeeg mulxiduuna yi ak mustashriquuna yi, nooni lislaam yi ak nooni saxaaba yi, danañ koy profito bëgg a jam alquran ak di ci sikk sàkkuloo jullit ñi ak di ci jamee saxaaba yi. Waaye wallahi loolu mooy yàpp Yàlla, Yàlla mi bind ay mbindeefam di wàccee alquranam di joxe àtteem, nga ne ko amoo sañ-sañu di nasqu lieg wala nii nga koy defee doo ko defee ni. Waaye bàyyi leen Yàlla muy def lu ko soob ci ay jaamam, waaye bàyyi leen Yàlla muy soppandiku nam ko soobee ci ay jaamam. Moo tax yow mi dem ci sab docteur mu ne la bàyyi lekk lu niin, bàyyi lekk nangam, bàyyi lekk nangam, jox la rendez-vous, rendez-vous bu jot nga demaat mu gis ne yem la doon tere sa yaram nangu na ko léegi, mooy la mën nga koo jëfandikoo. Ah waaw, wala yow mi dem sa docteur ne la li ngay tàggat yaram wàññi ko, bul dawati lu ëpp 3 kilomètre, ba jëmmi jamono mu seet la ne la ah kay léegi moom mën ngaa daw lu la soob. Waaw, nasqu xikma bi Yàlla mooy jëfandikoo lu ko soob ci ay jaamam ak ci diineem ji. Waaye jaam ñi it wane ne ay jaam lañ, lu leen Yàlla indil amuñ ca xalaat, dañ koy gërëm nam leen ko indilee. Sunu maam Ibrahima ba ko Yàlla ciy nelaw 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 nga xam ne mooy la gën a suufee ci maratibul wax yi, géwantu rek la def, Yàlla ren la ko doom ja, mu xëy jël paakaam, doom ja ànd ak moom. Loolu mooy melokaanu jullit. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Jullit amul choix, bu Yàlla yonent bi àttee, sami'na wa ata'na rek, sami'na wa ata'na, jëfe dégg nañ, jëfe nañ. Kon ñaar yi la indi, maanaam bii ñu indi kon mooy nasqu rasmi wa baqaa'ul xukmi. Ñaareel bi mooy wa nasqul xukmi wa baqaa'u rasmi, folli àtte bi waaye mbind mi des fi di alquran. Bari na ay aaya ci alquran yoo xam ne àtte ya mu jàngale woon kenn du ko àtte woon ndax Yàlla yëkkat na ko, folli na ko. Baat yi nag mi ngi des ci alquran ba léegi ñu di ko jàng. Loolu mooy beneen xaaj bi. Ci misaal ba Yàlla ne in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu mi'atayn, 20 jullit yu mën a muñ war nañoo mën a not 200 ñu dul jullit. Wa in yakum minkum mi'atun yaglibu alfan, 100 jullit war nañoo mën a not 1000 yéefér. Alfan min alladina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun. Ca suratul Anfal nga xam ne foofu benn jullit bu ne moo war a xeex ak 10 yéefér, 10 jullit war a xeex ak 100 yéefér, 20 jullit 200 yéefér, junne maanaam 100 jullit war a xeex ak 100 yéefér. Ba mu yàgg Yàlla ci yërmandeem ne al aana xaffafa allahu ankum, Yàlla woyofal na leen, wa alima anna fiikum da'fan fa in yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn. Léegi benn jullit bu ne nay xeex ak ñaari yéefér dong, 100 jullit 200 yéefér, 1000 jullit 2000 yéefér. Loolu ci la fuqaaw yi jëlee mbay la nga jàngoon ca risaala, jàng ko ca barantéere, waaw, misbaahu saalik, asalul masaalik, mooy la li feeg yéeféer yi dañoo tolloog jullit ñi wala jullit ñi leen ëpp wala yéeféer yaa gën a bari waaye matuñ ñu ñaar wala ñu mat ñu ñaar rek yam ci, kenn sañu la daw jihaad. Waaye buñ ñu ëppee ñaari yoon nag ku mu neex daw. Loolu mooy wa nasqul xukmi wa baqaa'u rasmi. Ñetteel bi mu indiwul mooy nasqu rasmi wal xukmi maan, moom it lu sax la. Waaw, jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, xadis bi mi ngi ci saxiixul imam Muslim. Mu ne kaana fi ma unzila min alquran ashru radaatin maalumatin yuxarrimna. Bokk na ci li ñu wàcce woon muy alquran 10 nàmp yu ñu xam, maanaam xale bi juddu di nàmp ferewul, jigéen ju ko nàmpal nàmpalaat ko nàmpalaat ko 10 yoon, Dañuy jàpp ne yow yaayam nga, yow ak yaayam ji ko jur yéen a yem ci moom. Bu màggee sañut laa denc, mënoo doon soxnaam. Say doom it mënuñoo dencanteeg moom. Bu dee xale bi góor la mënta takk say doom yu jigéen, bu dee jigéen la say doom yu góor mënuñ ko takk. Waaw, ci yaatlu borom xam-xam yi, jigéen jooju doon nàmpal xale bi, bu fekkee da doon sëy jëkkëram ji ko yoroon ci jamono jooju di sëy ak moom, ay doomam yépp day mel ni ñoo xale bi ñoo bokk bàyyi, duñ mën a dencante. Loolu Sayyidatuna Aïcha neen lu ñu wàcce woon la ka ashru radaatin maalumaat yuharrimna. Gannaaw gi ñu folli leen ci xamsun maalumaat, summa nu Seex na, gis nga ñu nasxu leen, folli leen bi xamsin maalumaat, juróomi nàmpal yu ñu xam, yuharrimna. Fa tuufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'ani. Nee na ñu follee ko juróomi nàmp léegi ba yonantu faatu, am ñuy jàng loolu yëguñ ne man soxla lu ñu folli la. Kon gis nga wàcce woon nañ léegi nag ña muy ashru radaat ak xamsu radaat, folli nañ rasmu mi, njàng mi amatul ci alquran, waaye atte yi it amatul. Ndax atte bi léegi ci fiq wa in massatan waaxida na ko borom risaala waxoon, jigéen ju nàmpal xale doonte benn muucu, yow ak yaayam yéen a yem ci buntab dencante, dootul mën a denc, du la mën a denc, du mën a dencante ak say doom. Waaye nag wuuteem ngir yi, bu dee yeneen mazahib, am na mazhab yoo xam ne ñoom dañuy jàpp ci juróomi radaat yi, nga xam ne faw nàmpal yi mat juróomi yoon ñu door a jàpp ne ndaw si yaay la ci xale bi, dootul mën a dencanteeg moom, du mën a dencanteeg ay doomam wala doomi borom këram gi ko yoroon. Waaw, bu dee ci mazhabu Maalik nag dañuy jàpp ne xashru radaat ak xamsu radaat yëpp dañ leen a nasxu rasman wa xukman. Waaw, ñi jàpp xamsu maalumaat ñoom dañuy jàpp ne xashru radaat moom dañ koo folli, dañ koo nasxu rasman wa xukman. Xamsu maalumaat nag dañ koo nasxu rasman rek, waaye xukm bi moom ci lañ téye ba léegi. Kon mi ngi noonu, yaakaar naa ne lu leer. Wan nasxu ila badalin wa ila gayri badal wa ila ma huwa aglad wa ila ma huwa aqaf. Kon nasxu ci ictibaar biñ njëkkoon a wax ñetti xaaj la woon. Mbay bismillah, ban ak ban? Waaw, nasxu rasmi wa baqaul xukmi, maanaam folli njàng mi waaye àtte bi moom des fi. Loolu mooy misaalum ayatu rajmi ba Seydina Omar leeraloon, xam ne aaya bi Yàlla yëkkati na ko, bokkatut ci alquran, waaye àtte ba yonentu continuer di ko jëfee bu wuy ji boroomam, saxaaba yi continuer di ko jëfee gannaawam, jullit ñi war koo jëfee ba tey, muy ayatu rajmi. Ñaareel ba, aywa, nasxul xukmi wa baqaau rasmi, folli àtte ba waaye mbind mi des fi. Loolu ñëw na ay yoon ci alquran, bokk na ca mataan ila al xawli gayra iraaj. Xam nga bu Yàlla bi muy njëkk faratal idda booba 12 weer la woon, at ila al xawli, al xawli yaani al aam as sana. Mu folli lool ca yatrabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra, nga xam ne léegi idda nekkatul 12 weer, waaye day yem ci 4 weer ak 10 fan. Ak yeneen misaal ci alquran bari na. Ñetteel ba mu indiwul woon moom borom téere bi mooy ban Basiru? Aywa, nasqu rasmi wal xukmi maam, jëlee fi mbind meeg àtte ba yépp. Loolu joxoon nañ la ci misaal lan la. Waaw kay, kon nasqu rasmi wal xukmi maan mooy xamsu rada, xashru radaat ak xamsu radaat ak yeneen misaal yu bari. Bari naa yeneen misaal. Gis nga xunóot bii ngay jàng julleeg suba bët bu set, li muy gàtt gàtt, ñaan gi li muy gàtt gàtt, ñaari aaya la woon, ñaari xaaj la, ñaari aaya la woon ci alquran. Allahumma inna nasta'inuka gi, waaye Yàllaa ko nasxu, jëlee ko ci kaamil bi, bokkatut ci alquranul karim. Waxoon nañ la loolu ñu nasxu tilaawatan, moo xam tilaawatan duna xukmin la wala tilaawatan wa xukman, loola ci boppam ñaari xaaj la. Mooy lu Yàlla nasxu jëlee ko ci alquran, bokkutut ci, jàngatuñ ko ba noppi fàttaloo ko yonent bi ak saxaaba yi, kenn mënutu koo jàng. Nam ko waxoon, fala tansa illa ma sha Allah, loola soob Yàlla moom la ko wax ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha. Loolu mooy benn xaaj ba. Beneen ba mooy loo xam ne Nasxu na ko, bokkutut ci alquran, jàngatuñ ko, waaye fàtte wuñ ko, ñu ngi koy mën a nettali. Lu mel ni ayatu rajmi yooyu ak bëri na yeneen misaal, lu mel ni xamsu radaat googu, waaye lu mel ni suratul ahzab. Gis suratul ahzab mi ca njëlbeen ga nee nañ tolloon na ni suratul baqara, Yàlla nasxu ko tilaawatan wa xukman ba mu des li ci des nii. Asxaabu bi'ri mauna, ni ko Sayyidina Anas bin Malik nettalee, alquran wàccoon na ci ñoom di ay baat yu ñu xam, waaye gannaaw gi dañ na ci alquranul karim ndax Yàlla ko nasxu, ak yeneen misaal yu bari. Nga door a ñëw ci beneen ictibaar, moom lay wax ni wa nasxu ila badalin wa ila gayri badal. Nasxu dana nekkaat ñaari xaaj, mooy follib àtte jëlee ko fi indi baneen bu ko wecc. Wa nasxu ila badalin ay ila xukmin badal, indi beneen àtte boo xam ne mooy wecc bale ñu folli. Loolu moom boroom xam-xam yëpp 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 dëppoo nañ ci. Wa nasxu ila badal. Waaw, misaal yi ñu joxoon yëpp dañ naan la lii lañ folli, lee ko folli, naasex mansoox, nasxun ila badal. Wa ila xayri badal nag ci la wuutee am, folli benn àtte jëlee ko fii te beneen àtte ñëwul bu koy wecc. Waaw, àtte yiñ folli ci misaal xedda at la woon ñu folli loola indi lu ko wecc muy 4 weer 10 fan. Xibla gi baytul maqdis la woon ñu folli ko indi kaaba gi mu wuutu ko. Léegi nag ilaa xayri badal moom la am ci fuqahaa yi ak boroom xam-xami lislaam yi ñu ko dàq ne amul. Shinqiiti yi nee na baatil la, doonte jumhurul ulama wax nañ ko. Lu tax moom lu mu sukkandikoo dalil qawi jiddan, Yàlla moo wax ci alquran ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha. Gis nga jawaab ji, naati bi xayrin, buñ follee ab aaya wal ci xeetu folle bu mu mën a doon wala ñu fàtte loola ko, dañuy indi beneen àtte bu ko gën wala bu mel ni moom. Waaw, kon follib àtte ba noppi bañ a indi laneen, am na ci borom xam-xam yi ñu ko dàq, mooy ila xayri badal. Borom téere bi nag moom dafa ànd ci ñi ko saxal ne am na. Ñoom ñi wax ne am na luñ koy misaale, yaa ayyuha alladina amanu ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa. Yàlla dafa jox ndigal jullit ñëpp, bu kenn dem di diyaale yonantu di ko wax dara lu dul da ngaa génnee sarax. Kenn amatul sañ-sañu dem naan yonent bi tooy na wala wow na te joxe woo sarax ba noppi. Loola métti ci ñoom ndax jamono yi ñàkk la woon, jamono yi jafe-jafe. Yàlla ne ashfaqtumu an tuqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqat fa id lam tafaalu wa taaba allahu alaykum fa aqimu salata wa aatu zaka. Gis nga Yàlla ak mbaaxam ak yërmandem ci saxaaba yi, ba mbir ma méttee ci ñoom rek mu ne bu fekkee tiis na ci yéen ngeen di joxe sarax saa bu ngeen bëggee wax ak moom ba mënu leen koo def, wa taaba allahu alaykum, balaa maa indiwaat sax Yàlla moom tuub nangul na leen tuub, Yàlla jéggal na leen. Léegi fa aqimu salaata wa aatu zaka, lii farata mënta ñàkk, da leen joxe julli yi di joxe azak ca suratul mujaadala. Waaw, ñu ne Yàlla comme daa joxoon ndigal bu kenn deyaale yoon te joxoo sarax, léegi fol na ndigal loolu woyofal ne léegi mën ngeen a deyaale ak moom te du ngeen joxe dara. Loolu nasxun ila xayri badal la, la mu waraloon, léegi indiwul leneen loo xam ne moo koy wuutu. Waaye ñi dàq loolu ne mënta nekk, ñu ne déet, fii badal am na fi, ndax fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, loolu ndigal la loo xam ne lu waroon la ñu jëfee ko. Bi ko Yàlla teggee it jëlewut fi sarax, joxe sarax moom moo xam da ngay deyaale yonent wala deyaale ak moom, jamono ju nekk lu baax la, luñ sopp la. Kon dañoo toxalee ci war indi ci mat nat bu muy ak sopp. Wa ala kulli xaalin, ñoom ñi wax ne nasqun ila gayri badal mën naa am, bu boobaa nasqu ci benn anam nga koy déggee, mooy nasqu benn atte, dub aaya waaye ab atte, ab atte lañu nasqu, indiwuñ beneen atte bu ko folli. Amma ab aaya moom saa buñ ko nasqoo ñu ne aaya bii dañ ko nasqu, faw rek naati bi xayri minha aw misliha, mënta ñàkk. Kon ñaari xaajaayu noonu, muy nasqu ila badal wa ila xayri badal.
Ci beneen ictibaar bu mujj, wa ila ma huwa axlas, danañ nasxub àtte ila ma jëm ci beneen àtte boo xam ne huwa axlas, moo gën a tiis, moo gën a dëgër, moo gën a jafe, moo gën a métti. Léeg-léeg ñu jëlee fi àtte indi beneen àtte bu ko gën a métti. Wa ila ma huwa aqaf, wala safaan ba ñu indi, ñu jëlee fi àtte indi beneen bu ko gën a woyof. Waaw, bu mujj bii nag moom ñëpp dëppoo nañ ci. Waaye fii it nag ila ma huwa axlaf wa ila ma huwa aqaf, am na ñetteel bu mu indiwul, mooy ila badalin musaawi, bu yemoo. Danañ fi jëlee àtte indi àtte bu ko gën a diis, loolu dëppoowuñ ci, am na ñu ko saxal, am ñu ko dàq. Benn, wala ñu jëlee fi àtte indi bu ko gën a woyof, ñëpp dëppoo nañ ci. Wala ñu jëlee fi àtte indi beneen bu tolloog moom rek, gënu koo diis, gënu koo woyof. Boobu borom téere bi indiwu ko, waaye ci la bokk. Kon ñetti xeet la. Léegi an nasxu ila ma huwa axlaf, lu gën a diis nag, borom xam-xam yu bari nee nañ loolu am na. Ñooy leen luy misaal mi, ñu ne Yàlla bi muy farataal koor booba, yow jullit bi dañ laa tànn loo woon rek, bu la neexee woor, bu la neexee nga bañ a woor, donte amoo benn ngànt, te fidya joxe aw ñam mu wecc sa koor. Ñu ne moom la alquran jublu woon ca wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin. Ñi nga xam ne mën nañ ko, mën nañoo woor, dagan na ci ñoom ñu fidya joxe lexal aw ay miskin mu weccal leen koor, lexal 60 miskin mu weccal leen woor weer wi yëpp. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lah, fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Waaw, kon Yàlla dafa farataal fii koor ba noppi ne ñi ko man, man nañoo woor, amuñ benn ngànt, man nañoo fiddee joxe ñam, waaye nag woor moo gën. Ñu ne loolu la folli indi beneen atte ne fa man shahida minkum shahra falyasumu, ku tee weer, ku fi weer fekk na nga woor. Léegi amatul taxyir, amatul fidya, ku ko man da ngay woor rek. Fidya ki koy def mooy ki lottu ci koor, ki magee ba mënut la woor, wala mu wéradi wéradi joo xam ne jàpp na ne dootul wér, day taxoog moom, da koy faatuwaale te mënta ànd ak koor, kooku la ñu itaam loo. Waaw, ñu ne Yàlla dafa farataal koor ci tànnaloo, bu la neexee wooral, bu la neexee nga joxe aw ñam te bañ a woor. Loolu moo gën a woyof. Lim mujjee mooy léegi moom woor rek, fa man shahida minkumu shahra falyasum. Loolu mooy seen misaal. Waaye aaya bi nag, Bachir Samb, comme ni nga ko xamee, aaya bi boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bari. Am na yeneen déggin yoo xam ne buñ ko ni jàppee du mën a misaal lii ñuy wax. Bokk na ca ñu wax ne fii dañ fi nattale laaw nafi wa ala alladina laa yutiquunahu, ñi mënta woor, ñi nga xam ne mënuñoo woor ngir ak magee wala wéradi wala Yàllaa leen bindee mënuñoo woor, ñooñu la Yàlla may fidyatu taami masakin. Waaye nag loolu ta'wil ba'id la, parce que tëb rek di nattale fii benn laa daal ci amul dara lu koy dëgëral. Loolu takalluf la, taasuf la. La ca gën a wér mooy wa ala alladina yutiquunahu, booy firi ci wolof da nga naan yutiquunahu danañ ko man, waaye bu doon yastatiunahu it da nga naan danañ ko man. Léegi da ngay xam ne ci arab istitaa ak itaaqa bokkuñu. Waaw, buñ ne istitaa mooy loo xam ne nit ki mën na ko, mën na koo def ci lu dul jafe-jafe wala lu dul jafe-jafe bu ëpp. Waaw, mën ngaa war. Kon alladi yastatiu siyaam bokkul ak alladi yutiqu siyaam, parce que istitaa mooy loo xam ne mën nga ko rek, waaye itaaqa mooy loo xam ne moom bala nga ko def da nga xaw a dee, da ngay fitnaal sa bopp, sonn ca lool dool koo man. Ñooñu la Yàlla may fidya taam masakin. Kon bu loolu mooy déggin wu gën a wér ci aaya bi, nga xam ne amul laaguñ fii nattale, amul jàppee ko man soox, waaye Yàlla dafa ne alladina war na ñi nga xam ne yutiquuna bu ñu maanaam mën nañoo woor de, waaye balaa ñuy woor danañ xaw a dee, danañ sonn, mën naa am sax bala ñoo dog danañ xëm, wala buñ dogee xëm, wala dootuñu man dara, wala ñu jëlee ci feebar bu gën a métti. Ñooñu la Yàlla may fidyatu taami masakin. Waaw, koo xam ne nag yow loola dalul la, fa man shahida minkum shahra falyasum. Kon daal mi ngi noonu. Ñi wax ne nasqu ila aghlaf, ila badalin aghlas, asqal bu gën a diis, loola mooy seen misaal.
Waaye lenn ci borom xam-xam yi dàq nañ ko ngir nee nañ dafa bokk ci mabadi u diin at taxfiif, woyofal li Yàlla wax: yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yuridu llahu an yuxaffifa ankum, wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Yooyu yëpp rek li muy wane mooy kenn du jëlee ab àtte indi beneen àtte bu ko gën a métti, ndax loolu dafa dàqwanteeg ak yombal yusru. Waaye ñi ko saxal it nee nañ axa kay loola mën naa nekk te mooy li gën a wér, waaye du dàqwanteeg ay mukk, ngir yuridullahu an yuxaffifa ankum, Yàlla dafa bëgg a woyofal, dafa leen a bëgg a woyofalal, dafa leen a bëgg a defal yusru ci diine ji, bëggut leen a teg coono ci diine ji. Bu jëlee àtte indil ñu beneen àtte bu ko gën a métti, ci zaahir li ñu xam ni mooy lii moo gën a métti, waaye mën naa moo gën ci ñun foofu, ndax ay nit lañ, léeg-léeg ñu bëgg dara fekk loola suñu musiba la, léeg-léeg ñu sib dara fekk loola mooy la baax ci ñun. Kon li ñu jàppee lu gën a diis mën naa mooy la gën ci ñun, loolu yusru lay doon, taxfiif lay doon, raful xaraj lay doon. Léegi wa ilaa ma huwa aqaf nag, muy nasxu indi àtte bu gën a woyof, loolu moom bëri na lool. Bokk na ci rek in yakum minkum ishruna saabirun yaxlibu miatayni. Waaw, benn jullit war a xeex ak fukki yéeféer, Yàlla woyofal ne al aana xafafa allahu ankum, jullit bu ne mën naa xeex ak benn jullit ñaari yéeféer, 100 jullit 200 yéeféer. Mu des ñetteel bi mu indiwul mooy wa ilaa musaawin, danañ nasxu àtte indi beneen bu tolloog moom, amul bu gën a diis ak bu gën a woyof, comme nasxu giñ nasxu jublu baytul maqdis léegi du jublu ci kaaba gi. Yàlla ne fa walli wajhaka shatra al masjidil haram wa xaysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra.